Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk yi, nee naa leen suñu xalaat day xool fépp fu xel nekk, mu boole ko xelam, daal di jàmb naan, bu ko defee mu jur xel mu baax. Deuxième combat, mbokk yi, ci digg géew bi, arbitre bi di leen wax li làmb bëgg ak li làmb bañ. Li nga xamante ne boo ko defee mun ngaa jël avertissement wala mun naa yàq sa combat, bëgguñu ko ci biir géew bi. Laaj na ay naataangoom ba xam ndax pare nañ, laajaat na ñaari xale yi ndax pare nañ. Mbokk yi, arbitre bi soufflé na. Deuxième combat de la soirée, journée Mor Diouf Production, dimanche 1er décembre 2024, Fils de Dionewar ak Gili Gili. Mbokk yi, Gili Gili nañ jàkkaar lool, mu jiital pied droit, Fils de Dionewar woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche. Ndeysaan, ñaari ndaanaan ci digg géew bi, ñaari xale ci digg géew bi, ñaari xale yu mën a bëre. Ku jum daanu. Ñu seetaan Fils de Dionewar, Gili Gili. Attention, waxoon naa la ko. Laa ilaaha illallah, ku jum daanu. Fils de Dionewar daan na Gili Gili, jël bu rëy. Ah, xoolal ma Fils de Dionewar, mbokk yi. Coach Iba kontaan na, ndeysaan. Coach Iba kontaan na, moo ko indi. Oh, Fils de Dionewar, xale bi ndaanaan la. Si samay biir wax maa ngi naan ku juum daanu. Ah, ku ba nga tànte ci kaw la la sàcc si suuf, jël say tànk daal di ànd ak yow. Coach Iba mu ngi noonu, coach Iba mu ngi noonu, moo indi xale bi, kontaan na. Coach Iba mii nag ay ndaanaan rek lay àndal, ay ndaanaan rek lay indi. Ndeysaan, Fils de Dionewar am na ndam lu rëy. Coach Iba kontaan na, wax naa la ko. Coach Iba victoire rek la bëgg, ndeysaan. Waaye xoolal Xamsa, ndeysaan, xoolal Xamsa, xoolal ma Xamsa. Lamb ji tey day neex. Laa ilaaha illallah. Ma ni Xamsa woona ndaanaan bi, woona xale bi, woona ko pour mu tibb suuf jox ko. Laa ilaaha illallah. Sa të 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 lamb ngi nii, mbokk yi, lii mooy lamb. Fils de Dionewar a ngi noonu. Souleymane, xaaral ma xooli Fils de Dionewar. Ndeysaan, xale bi lamb na. Gaa yi suuf si nañ soxla, moom lañ bëgg.
Ah, bi daal ñoo jàpp si combat bi. Félicitations. Barki Seydina. Ñii du maag ñoom. Ñii nii. Billaay du maag ñoom. Man lamba ko ma sa. Waaw, di am contentement rek, di nuyu nag Iba sama père. Billaay wallaay day sonn si man. Billaay wallaay taala, man aw ma seen fay, waa Dionewar yëpp man leen nuyu. Billaay di saa sama grand frère yi ma àndal. Barki leeru alxuraan, gis nga man pareegu ma sax lamb, du ma ak ñii. Booy bi bis mu ñuy photo mu nekk foofu di réeréew lamb laa ko bàyyi ci biir. Barki Seydina Mohamed, mais Yàlla baax na. Ah, du ma ak ñoom.
Kuma leye fogole seereer we inoor na Dionewar.
Dionewar a fop me xooya den, bilaay, ay Alpha Dionewar in, Timisin Mamou Zidane in, ay Assane Dionewar, xooya maayes ke fop, bilaay wallaay.
Santal waa Caaro yëpp.
Di sant waa Caaro.
Caaro, waa koñ ba.
Man ñi aw ma seen fay.
Ñu seen fay ñii, barke Yàlla.
Bilaay wallaay tallaay.
Ba léegi dañoo jàpp.
Waaw, dañoo jàpp te bàyyi. Bilaay, di sant sama mère, kii sama père la.
Kaay gaaw, kaay gaaw.
Bilaay, kii sama père la, bilaay wallaay, damay jàppale. Man su ma deful yoon sax damay woo di ma xas quoi. Man aw ma fayam, bilaay, kii. Yàlla maa ngi koy ñaanal jàmm.